Waaw.
Ñun ci suñu wàllu liggéey, jotaguñu benn dëkk, benn maire bu wax ni jot na ci 8 milliards yi.
Waaw, léegi nag madame le ministre, nu ñu koy waxati, bu jigéen boobu, moom moo yoroon mbiru transfert.
Maimouna Dièye.
Waaw, léegi xaalis boobu, alal jooju, dañoo bëgg ñu wax, parce que dinañ ñu ko wax nag moom, parce que xaalis bi moom, wax dëgg Yàlla, c'est l'argent des Sénégalais. Même bu jaree ñu déposer commission d'enquête parlementaire, parce que c'est de l'argent qu'on a voté à l'Assemblée nationale et le premier ministre de la République du Sénégal, Ousmane Sonko, bien que man ay waxam, wax dëgg Yàlla, jarul may dóor sama doom, moom moo waxoon ne dinañ débloquer 8 milliards pour le nord. Ñooñu maire yi nee nañ gisuñu ba tey xaalis bi, ñu ne transféré nañ ko. Gis naa ministre bu am fit, Cheikh Tidiane Dièye, naan non, ay transfert la ñu def ak yooyu. Mais loolu lépp, je pense que amul njariñ. Li am njariñ mooy nañ ñu wax alal ji fan la dugg, kan lañ ko jox ak ñaata lañ joxe, pour que ñu xam xaalis bi, la traçabilité, fan la alal ji dugg. Parce que aussi dafa teel lool ñuy wax naan débloqué nañ tant de milliards, kenn gisul xaalis bi, alors que ñoom ñoo woote jub, jubul, jubanti. Gis nga nit nag, su fekkee ne looy woote, ni ñu koy wax, Olof Njaay nee na lu waay di wuyoo da koy nuroo. Nañu leeral alal ji fan la dugg, mooy li ces 8 milliards là. Ba pare nag ñu doog a wax leneen, parce que y a énormément de choses sur lesquelles yoo xam ne
kenn mënut a wax ni dañ ko détourné, sàkkal pexe xaalis bi. Xëy na dañ koo wax rek.
Ba tey kenn Babacar, kenn waxul dañu ko détourné.
te génnewuñ ko.
Dañu ne ñi nga xam ne, parce que ñoom, xam nga, dañoo gaaw ci diffusion de fausses nouvelles. Ñoom, ñun waxuñu. Ñi nga xam ne mooy ay maire, man maa déglu RFM, je intervenir naa sax RFM, maire yi ñu interroger leen, ñu ne gisaguñu xaalis bi. Waa léegi, xam nga xaalis bi mënut a réer diggante daaw ak ren, 8 milliards mënu fay réer. Mais dañu ne nañ ñu wax fan la xaalis bi dugg. Loolu mooy benn. Beneen bi mooy ci session budgétaire bi ñu fa demee, ministre yi su ñëwee dinañ leen laaj xaalis bi fan la dugg. Bu fekkee ne ñoom mënuñu ñëw woon fu xaalis bi dugg aussi, ñu indi ubbi commission d'enquête parlementaire pour ñu wax ñu exactement fan la xaalis bi dugg. Parce que nag jàpp naa ne alal joo xamante nii pour ay néew di doole la yoo xam ne dañoo sinistré, ñooñu jàpp naa ne ñemewuñoo dugal feneen xaalis fu dul jox ko ñooñu. Mais ñooñu, comme nee nañ gisaguñu xaalis bi, on est obligé de demander où est l'argent et incha Allah dinañ dem jusqu'au bout pour que ñu wax ñu centime bu ci nekk fan la dugg.
Ñu profito masawu askanu Bakel ak Matam yi ne ci mbënn mi nga xam ni dex gu fees gi moo ko waral. Sànq yaa ngi tooñ, yaa ngi tooñ, yaa ngi argumenté di wax wàllu courant bu cher, ñoo lànk mi ngi waajal doxu ñaxtoog yooyu. Loolu moom du lu bees.
Oui.
Seeraayu courant bi ci seen nguur, nit ñi dañ ko jooy ba sonn. Am déet? Wala yéen seen nguur passé na léegi?
Waaw, mais xam nga ñun ba mu seeree dañ daan jël lu takku ci alal bi di ko def subvention ñun, parce que dafa fekk amul woon.
Subvention mi ngi am ba léegi.
Waaw, non da, mais wàññeeku na. Muy benn. Beneen bi mooy ñun commencé guñu woon exploitation pétrole ak gaz. Babacar, yaa ngi dégg ñoom dans l'opposition bi ñu nekkee ñu naan essence Mali fii la ñuy jëndee essence, ñoom ñoo ñu gën a yombale. Sénégal de soppeekuwul ba tey, mais léegi dañoo am pétrole ak gaz. Waa léegi boo amee pétrole ak gaz, commencé ko exploiter, mais c'est normalement sa courant, Babacar, war naa mën a wàññeeku. Waa léegi nag bu fekkee da nga ko commencé exploiter ba pare, courant bi di gën a cher, mais mbir mi nag dañuy wax ne ñii xanaa dañoo mënul. Mbir mi yëpp foofu la yem, parce que mbir jamono day dox. Ñun dañu ñëw ci Yàlla ci mbaaxam ñu découvrir pétrole ak gaz. Président Macky Sall tëgg ay loi yoo xamante ne nii dina préserver la nga xamante ne nii moom mooy jug ay ressources yu jóge ci loolu. Ñu def yii, ñu def ko ci budget bi, lii ñu def ko FONSIS, lii ñu def ko feneen ak feneen, ba nga xamante ni nii dinañu am une répartition bu équitable boo xam ne dina mucc ayib ci loolu nga xam ne mooy ressources yu jóge foofu. Mais loolu bu ñu ñëwee ñoom ñu commencé ko, parce que Ousmane Sonko, xam nga, dafa nee na bu ñu nee paix rek jaay nañ pétrole bi yëpp. Après moom moo waxoon sax ne defar nañ ay mbànd yi nga xamante ne ni ñoo nekk ci géej gi ba pétrole bi commencé nañ ko jaay balaa muy génn. Xam nga loolu la waxoon, alors que gutu pétrole bu njëkk moom lañ ko njëkk woon ak président Diomaye. Xam nga loolu li muy wane moom mooy ñàkk crédibilité boo xamante ne nii ce premier ministre la am na ko. Mais loolu lépp mën nañ ko koo baal, Parce que xam nañ ne loolu jikkoog borom pax. Mais le problème mooy dañu ne ñun nekkuñu ay opposants yoo xamante ni, Babacar, dañuy toog di xarab subaak ngoon, guddeeg bëccëg. Déedéet, dañu ne ñun dañ leen proposer, ñu ne leen am na pétrole, am na gaz, am na ressources yoo xam ne mi ngi ci jóge, mais nañu fexe xool exactement mix énergétique bi nga xamante ni président Macky Sall commencé woon na ko, parce que ñun dañ doon def mix énergétique boo xam ne éolienne boole kook li nga xamante ni moom moo doon jóge ci
Bu leen Bu leen fàtte bateau ba ngeen loué Turquie.
SAR ak yeneen. Mais déggoo li ma la Waaw, absolument, parce que jamono boobu ñun bi ñuy ñëw fii, Babacar, bu ñu doon liggéey wala ñuy def émission, boo amul groupe du egg.
Mu ngi ci port bi ay at a ngi nii.
Yàlla dimbali ñu, ñuy liggéey ba loolu ñu résorber ko, mu doon nekk suñu ginnaaw, parce que dëkk boo xam ne amul énergie, amul courant, investisseurs yi duñ fa ñëw bay investir. Mais ñun comme réglé nañ loolu, ñoom ñu ñëw tombé pétrole ak gaz, ñu commencé ko exploiter. Ñu ne leen nag maintenant ces ressources là yéen war ngeen a mën a fexe mu am benn mix énergétique boo xam ne mbir mi nag dafay wàññeeku nag, Babacar. Babacar, yow fi mu toll nii yaa ngi doon xaar bi ñu ne am nañ pétrole ak gaz, courant wàññeeku, bu ñu waxantee dëgg rek, waaye tey la waalo gën a aay. Loolu nag ci ñàkk ci tële la bokk, ci ñàkk am gis-gis ci la bokk, ci ñàkk yërëm askan wi ci la bokk. Jàpp naa ne bu fekkee da nga yor réew mu mel noonu, jafe-jafe yi tar ba nga xamante ni Sénégalais yi kenn xamul exactement où donner de la tête, nga bëgg fa nekk continuer ci ay caaxaan, ay xaste, ay saaga, ay règlement de compte, ay détention arbitraire. Et je profite de l'occasion pour demander à ce que nos amis qui sont détenus arbitrairement ñu bàyyi leen, à commencer par Farba Ngom bi nga xam ne tous les médecins yi nga xamante ni jàpp nañ leen, def nañ seen expertise, nee nañ son état warul nekk kaso. Muy benn. Tey jii Abdou Nguer ñi ngi ko tëj ci kaso bi de manière arbitraire, Badara Gadiaga ñi ngi ko jàpp de manière arbitraire, Lat Diop ñi ngi ko jàpp de manière arbitraire, Moustapha Diop ñi ngi ko jàpp de manière arbitraire. Mansour Faye bàyyi nañ ko parce que ñoom ci seen bopp xam nañ ne la nga xam ne moom lañ ko joto waxoon amul dara loo xamante ni nii tey jii tegu na ci. Maodo Malick Mbaye bi nga xamante ni wax dëgg Yàlla sama mag la, je l'ai dit, ñoo dëkkandoo Thiès, ñi ngi ko jàpp ci kaso bi de manière arbitraire. Donc tout cela pour dire simplement que ce régime, je pense que war na mën lijjanti jafe-jafe askan wi au lieu que mu nekk fi di def ay règlement de compte yoo xam ne ay nit ñoo xam ne wax dëgg Yàlla dañoo servir ce pays, servir askan wi, et ñu jàpp leen ci ay caaxaan, ay justice à deux vitesses. Et je pense que loolu nag quand même lu ñu war a seetal. Donc vraiment tous ces gens là maa ngi leen di ñaanal. Je n'oublie pas aussi notre camarade Lat Diop bi nga xamante ni aussi depuis pratiquement un an mi ngi en prison ci ay dénonciations yoo xamante ni kenn xamul ci lan la, fan lañ ko teg. Tahirou Sarr aussi, un homme d'affaires qui est en prison ci ay dénonciations encore yoo xam ne kenn xamul. Donc moi je pense que aujourd'hui on est dans un pays boo xamante ne ni ñi nga xam ne ñoo ko jiite dañu nekk ci ay règlement de compte yoo xamante ni wax dëgg Yàlla jëmewul réew mi kanam.
Léegi.
Li ñu leen di ñaan daal mooy nañu lijjanti jafe-jafe ak seen yi nga xam ne inondation la tudd, pouvoir d'achat bu cher, dëkk bu metti, xale yi amul liggéey, désencombrement yoo xamante ni tey jii amul benn préavis. Et je pense que c'est vrai que nous on n'est pas pour l'anarchie, mais Sénégal bu fekkee da nga nekk yor réew moo xamante ni informel bi pratiquement moo occupé l'économie. Mais Babacar, xale yooyu balaa nga leen di jël di leen déguerpir ca fa nga xam ne fa la ñuy daane seen doole, je pense que nga def comme kilifa ni mu war a def. Mooy Waaw, mais déggoo li ma la wax, dama ne.
Déguerpissement. Déguerpissement def ngeen ko.
Waaw, est-ce que dégg li ma la wax? Dama ne la, dama ne la.
Désencombrement.
Dama ne.
Des rues.
Désencombrement des rues, dama ne la.
Loolu lu jaadu la tam.
Dafa am, mais déggoo li ma, dama ne dañu koy rafetlu, mais dañu ne dafa ànd ak ay mesures d'accompagnement ak waxtaan, parce que réew mi informel bi daf fi bëri, Babacar. Mais bu fekkee ne yow d'abord da nga woote benn loi boo xam ne même ñi Orange Money yu ndaw ñiy jaay sax da nga leen nar a taxer, parce que dans le budget lu bari loo xam ne ay ressources lañ, nee nañ ci Orange Money yi lañ koy jëlee, ay tax mooy taxes yi ñu woote ba ki dem Wave yi ak Orange Money. Mais loolu musiba la. Mais xale yooyu nag su fekkee nag da nga leen nar a taxer, comme mooy li ma leen waxoon rek, moom mooy cotiser leen ma jël nguur gi. Léegi nga jël nguur gi, nga ne cotiser leen ma nguuru. Moom laa tudde woon maire ndate mi ci koñ bi te yor natt bi, ku teggi rek mu ne lebal ma ci. Xam nga loolu musiba naaru laay mënu ko passé. Donc je pense que ces autorités là dañu war a revenir à la raison, ñu yërëm askan wi.
Xam ne Sénégal commencé wul 2024. Sénégal dafa commencé depuis ñoom ñu ci bari balaa ñuy judd, ñu fekk fii ay présidents yoo xam ne ku ci nekk da nga ñii da ngeen defar état, ñii dañu defar ay infrastructures, ñii dañu indi une cohésion nationale. Ñoom nag ñu ñëw bëgg a tas réew mi. Et je pense que loolu, il faut que ñu xam ne les gens travaillent, feront face et résisteront par rapport à cela.